Ma ci xam.
Affaire kaw kaw bu dugg ci réseaux sociaux, munoo jël ñoom waawaa ñii ci suuf ñu jàngal la réseaux sociaux.
Man dama dul xam, man su may laaj du ma xool comment, léeg-léeg ma xool, mais man dama dul xool ay commentaire rek yi ngi yooyu yëpp. Man xawma ko. Man li ma bëgg a wax rek laay wax, su ma paree pare ci xam nga man.
Fi nga jógee fi nga jógee sori.
Am naa Am naa ci waaye Am naa ci waaye oma caa, xam nga man, xam nga da nga am ci am caa.
Fi nga jógee sori. Caa bee La manqué caa bi daal moo la manqué Moo taxit.
Man ci rek laa yore. Man ci rek laa yore, yoruma caa.
Waaw, noo def nag?
Sant Yàlla. Loo ci yokk ji temps yaa ngi dara de.
Te man ah damay dund.
Waaw, sa ji.
Yow de yaa ngi dem ci hôtel, yow hôtel bu ne yaa ngi fay dem di. Di ma bàyyi hôtel laa demagul di, waaye sama kër gii bu ma beroo
Dañoo yàgg ci naaj wi, dañuy bëgg a dee, dañoo yàgg ci naaj wi lool lool lool, yàgg ci naaj wi. Te damay ragal ñu delluwaat ci naaj wi parce que li ma gis nii
Waaw, moo taxit bàyyi nga ma ci naaj bi de.
Li ma gis nii, damay ragal ñu dellu ci naaj wi de, génnewaat yat yi.
Naaj bi kañ man fa laa nekk. Nee naa leen bu ngeen demee tam di ngeen ma fekkaat ci naaj bi. Naaj bi moom fa laa taxaw ba Jomaay ba mu toogee ba tey maa ngi koy bàcc rek. Fu ma bàcc ñu xas ma, ma ne leen lu ma leen wax rek am na lu des.
Ñeme woo ko. Ah.
Gis naa nag tey laal na sore sore. Xam nga réew mi dóor a ko yàq, dóor. Sa waa ji Fadilou Keita ci gàmm gi passé ci waaw Kaolack, gisoo ko?
Gars yi
Man fii laa gis membre gouvernement buy Baye Fall.
Non, gisuma ko.
Léegi Baye Fall sax dafa am ci gouvernement bi. Ma ne leen day dóor de. Fadilu mbaxe na la sol, xoolal, mbaxe na la sol, wàcc oto yi di daw comme ni Baye Fall yi def. Nee na réew mi Sénégalais yi lay dóor de. Kooku mooy génn parfois, même Fadilou bi daw noonu topp ci ginnaaw Ousmane, mooy génn di won nit ñi Ousmane rek newu fi. Comprendre nga? C'est-à-dire patriotes yi dañu neex a nax ba nga xam ne gars yi ni ñu leen di dóore moo garaaw, te pourtant li ñuy def nëbbuñu ko de. Ci kanam gi lañ koy teg. Gis naa leen nag ñoom ñëpp ñu dem songi ji kii coalition Diomaye. Ma ne leen coalition Diomaye su ngeen ko songee bàyyi Diomaye, yàq ngeen ko di, parce que naar bi ndaw bi moom li mu dégg ci xayma bi rek lay nettali. Li Abdourahmane wax, Abdourahmane dafa wax ni nañu jaajëfal coalition Diomaye bi yóbbu Diomaye au pouvoir. Mais loolu Abdourahmane waxu ko, Diomaye ko ko wax. Diomaye moo njëkk a taxaw ne kuréel gi ma yóbbu au pouvoir. Sénégalais yëpp waroon na taxaw ne ko Diomaye, sa kuréel gi nu mu tudd? Defuñu ko. Ñu toog fii ne Samba Ndiaye, Diomaye ne ko waaw, li sa premier ministre bind. Diomaye ne loolu moom la concerné. Ma ne waa Diomaye mi wér na. Yow koo ne demal nga dige ji, demal wax ak askan wi, mu dem diggee wax ak askan wi, ñëw ne la nii laa bëggee, nii laa diggoon askan wi, nga ne yow am nga ci xalaat. Sénégalais yi ne non, Diomaye Ousmane Sonko, xam nga parti la boo xam ne dafay am toujours divergence, du ñu bokk ay idée. Ma ne gàtt xel kañ weesuwut nga ne nit ñi demal nga dige ji, waaye boo ñëwee maay xalaat la nga diggeeg nit ñi, sama yoon newu ci, waaye man sama xalaat la ñuy def. Kooku bu ci dëgëree bopp, loolooy wor numéro un, loolooy tàmbali wor. Diomaye ba mu nekkee ci kaso bi la wor. C'est que dëgg ji la sénégalais yi dul wax. Ousmane la mu wax ak Macky am na audace wax ko Diomaye, waaye Diomaye la mu wax ak Macky waxu ko Ousmane. Lii mooy wax ji. Li tax ñoom Amadou Ba yëpp nekk ci réew mi, am jàmm ci réew mi, te bu ñu nee dossier 500 milliards, Amadou Ba ngi ne rëcc ci biir. Waaye yaa ankiros nag. Lii laa la nawee woon, boo ma fi bàyyee tamit jaral na ma ma bala, waaye Diomaye moom dama koy duma, duma ko may dara. Kooku rawaanu séeréer yi njëkk a ñëw ne ma kii lay too maaga rek mankaan kaañe fi ndigg ginnaaw, moom moo njëkk a taxaw ne maa xaasa maay kan. Xamuñu ko woon nag, ñu ngi koy doo boo ko wax di moo fi taxaw yoru bare naan leen maa xaasa. Boobu mu ngi ñu naan maay kan. Ci diggu mbay la Diomaye dugg fii France, nit ñi Ousmane di dajale mbooloom Sénégal, Diomaye dugg di xool lu baax ci moom, ne ko duraam takk suuf ne pat, ma lonki photo ba ne ko daj kii jabaram la, takk suuf la. Ñépp topp ma wangtu wangtee ma, ñu doxa dox ba anamu tey moo ne ci pale bi di daagu. Ba waxee ñu ne la da nga bañ Jomaay, man leen bañu ma ko de, doxalinam laa yàgg seetlu, lobby yi muy teg ci diaspora bi, Ousmane di dajale mbooloo, moom muy defar boppam. Kon bu ngeen nee Jomaay mësta am ambition politique nekk président, caaxaan ngeen di wax. Yéen da ngeen xamut démb, ngeen xamut. Dégg naa leen nag coow li tey Aïda Diallo la. Sénégalais, il faut que ñu xam ne on est en politique. Politique.
Ousmane da daan génn ne 1 million de personnes nañ génn. Kon Aïda bu yoree ay nit la, Aïda yi lijjanteeg ña mu amal problème, suñu yoon newu ci. Ñun on est en politique, dañuy politique. Aïda ñëwal, bernde yi na ñëw, ku raxasu raxasul sa raxasuma bala ngay lekk ca ndab la, la nga raxasoo noonu ca biir ndab la, wiccax ko ci biir ndab li ngeen lekk. Loolu man maa leen ko digal, xam-xam bu ñuul la bu séeréer. Dégg ngeen? Ndab lu ñëw, raxasul ca biir raxasu ba, boo ñëwee di wiccaxu, wiccaxul ci ñam li nga lekk, tudd Yàlla lekk, jàmm rek ngeen di am, lekk leen. Lii daal laa amoon lu ma ciy dolli. Konta mbirum xeex coalition Diomaye nag yomb na, arme baa ngi fi, ñu ngeek moom. Buñ jógee ci le 8, man dinaa dajale troupe yépp, ñu fexe ba 14 régions yi, ñu fexe ba génnee ay sérigraphie martyrs yi am pagaay. Ñoom nee nañ dañuy jubóole, waaye Diomaye jur na, daa génn prison, coonam prison yépp, quelque temps mu ngénte biir palais. Sunuy doom ñu ngi tëdd ci armeel yi. Diomaye mën a lijjanti ma Caaroy 44, te Caaroy 44 fekkul Diomaye juddu, 86 morts yi yóbbu Diomaye palais, Diomaye naan ci ay jubóo. Xam nga loolu mooy caaxaan dëgg, tappale woon nit ñi ne da nga pare pour jàkkaarloog France, fekk yaag France yéen a négocier mbir mi ba pare ne wanal Sénégalais yi que ni da ngay xëccoog ñun te xëccoo ak ñun. Fii bu amee kuy xëccoog France, kenn la, muy Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna, jeex na. Ñi ci des yépp amu ci kenn ku ñemee jàkkaarloog France. Ca tàmbali ba laa leen ne benn projet bi ñoom ñaar ñoo ko bokk. Bu ñu nangulee kenn te kenn defu ci, bu ñu nangulee kenn bàyyi kenn, tere kenn, kenn ki d'accord na lu keneen ki d'accordut. Nii laa ko waxee mu leer nañ. Projet bi nag train moom ñaari bopp la, bii S bi OS. Buñ bàyyee te ñu S lañ jëm, bàyyi bu S bi jox bu OS, OS la jëm. Mooy li nga wax sànq ne Diomaye ci beneen programme la nekk. Moo tax ba ñu tàmbalee rek ñu naan Diomaye day bind programme, ma ne ban programme lay bind? Ñun programme lañ ñu jaayoon di programme lañ topp di programme bañ topp mooy ba ñuy taxaw ca monument di wax programme booboo fi newoon. Kon Diomaye lu muy bind, kenn falu ko di baaraama ko fal. Li ma bëggoon yeggali te ñu bokkoon ko ñun ñëpp ñu ko doon wax, loolu ngay mottali. Lu Diomaye di bind projet, damay laaj. Xam nga Sénégalais yi dañuy toog nax seen bopp ba pare toog ci kaw nax yi nag di ci werante, mën nañ cee rayante nag. Buñ demee ba à la fin ñu naan bett na ma, te dara bettu la, lépp a ngi sa kanam. Moo tax neexu ñoo waxal parfois, damay toog ba mu yàgg gedd ne dootuma waxati, parce que dañ lay yóbbu kër yaama di tax.
C'est normal, waaw, mais nag loolu daf lay dal, daf may dal, day dal ñu bari. Sénégalais yi dañuy comprendre de, mais dañ lay, c'est-à-dire que
C'est-à-dire ba tey jii may wax ak yow ak kenn, sénégalais yi ñoom acte yi Diomaye di teg, acte yi Diomaye di teg, sénégalais yi ba tey tuddeeguñ ko luy trahison.
ñoom li ngay wax
Nee na trahison mooy Ousmane Sonko génn ne maa leen joxoon ñoom Diomaye, léegi Diomaye def na ma lii ak lii. Man leen Ousmane du nit boobu, Ousmane nitu sutura la. Dal ngeen fi ci kaw Khalifa Sall, mu xam lépp, ne leen bàyyi leen jàmbur, génnee fi nit ci biir groupe WhatsApp.
Kat.
Ah.
Aliou Aliou Ndiaye ko.
Ka ne woon Ka ne woon ka ñu ne xaw ma Akhenaton daa tudd si benn kilifa gu mag, moo tax ñu dool ko mandat d'arrêt.
Ah, moog Aliou Ndiaye yoo neexoo.
Ah, du ma ci wax.
Dégg nga de, li ma bëgg a wax daal mooy Ousmane Tey conseil des ministres am na mercredi.
Ma diffamation laay bañ.
Ousmane à partir de tey jël na congé, day jël congé. Nee na suba Ousmane du liggéey, gannaaw suba meeting bi Ousmane day jël ay quelques jours. Ousmane day waajal meeting bi fi mu toll nii. Ousmane ba mu faloo ba léegi mi ngi soog a jël congé. Patriote yëpp na ngeen xam ne Ousmane Sonko dakkal na liggéeyam en tant que premier ministre, dafa bër mooy congé. Jël na ay bis pour dallu, pour noppalu, waaye bis yooyu da koo jël ngir waajal bis bii nga xam ne waykat ba dana woon bis bisa bisa bés bisa bisa bés bisa bisa. Gis nga waykat boobu, bés bisa bisa, Ousmane daa am bis le 8 bii bisam la.
Aken kañ nga commencé dugg ci taasu? Bu fi taasu dañ lay dagg de.
Lépp la ñuy def léegi, lépp la dañoo jaaxle kat. Ñun ko dañoo xeexoon ba yaakaar na fal nañu, ndekete ñun faluñu kenn. Ñun koy daañu taas, daañu def lu ne, lépp la ñuy def, bongo daañu taasu, lépp la ñuy def léegi moom, lépp la ñuy def léegi. Ousmane jël na kon congé, mooy Ousmane bër na ngir mën a am temps, parce que liggéey bi premier ministre bi ak dossier yi da koy jëlal temps ba nga xam ne Du am jotu toppatoo parti bi, du am jotu toppatoo militant yi, du am jotu animer parti bi. Ousmane jël na congé, maanaam bër na, jël na ay bis yoo xam ne day jublu ci boppam, noppalu, dallu, waaye tamit waajal suñu bis bii ak jublu ci parti Pastef, organiser ko. Bureau politique bi newoon na dina ko soppi, dina fexe ba nit ñëpp, dégg nga maam, ñu mën a continuer waat di jaay carte yi, di yaatal, di recruter ay nit, parti bi yaatu, nit ñi gën a adhéré wu. Ousmane dafa fas yéene jóg am taxawaay bu bees peq boo xam ne dina wër Sénégal gépp, wër diaspora bi yépp, dégg nga maam, soppi ay coppite yu bari ci parti Pastef. May wax nag, te foofu laay daanele, Ousmane Sonko ne ko projet bi dafa laaj ñu gën koo ñag, ndax am réew day toll foo xam ne la koy jàllale day doon loo xam ne buñ ci amee yàqin dañ ko war a ñag ba du laatu. Xam nga luy lu laatu? Jigi yoo xam naa dégg loolu. Projet bi dañ ko war a ñag ba du laatu. Ñag ko ba du laatu mooy maanaam dañ ko war a protéger ba nga xam ne loxo benn loxo du ci mën a jot pour mën koo yàq. Day nekk loo xam ne kenn du ko laal. Laatu mi ngi jóge ci laal, loxo du ko mën a jot di ci teg loxo ba di ko yàq. Te Pastef bañ ko sosee ba léegi, Ousmane Sonko da leen a bàyyi ñuy dox ci démocratie, di toog, di waxtaan, di diisoo, di werante. Ousmane Sonko wax, ñu weddi ko, duñ def li léegi def, ñu dem vote, ñu majorité am, ñu lem loxo Ousmane Sonko def majorité. Bokk na lu fi xew lu yàq Pastef, li ñu indi fi yëpp loolu ci la bokk. Ousmane Sonko mi yor njaboot gi, Ousmane Sonko mi durus projet bi, Ousmane Sonko mi ñaq, Ousmane Sonko mi campagne, Ousmane Sonko mi nit ñi gëm, ñi mi nit ñi xam, Ousmane Sonko bi nga xam ne projet bi moom la nit ñi jàpp ne moom la, bu du woon moom kenn du fi toog. Ousmane Sonko boobu day dem réunion bureau politique biir Pastef, toog di wax, am ñu nekk ci biir bureau ba di ko weddi ak naan ko ànd ñoo yow ci li ngay def, d'accorduñ ci, di xëccoog moom ba léeg-léeg dañuy dem wote, ñu xool majorité bu ñu ëpp ci ñi àndul ak Ousmane Sonko amee, Ousmane Sonko ay waxam nañ koy teg fee, ñoom ñu doxal li ñu bëgg a def. Pastef noonu la daan doxee.
Mooy maanaam.
May wax nag.
Ñoom bu génn wax ak maanaam, bu ma comprendre pour mu gën a leer ci nopp nit ñi, maanaam bu génn wax ak askan wi dige, maanaam askan wi nga xam ne ñoo leen yónni comme ay mbindaan, bu génn jotee pour wax ak ñooñu, dig leen, won leen yoon, Ousmane la ñuy yebal, ñoom ñëpp topp ci ginnaaw Ousmane. Su Ousmane paree, mu ñëw, ñu weddiloo ko ay waxam ci seen biir bureau yi. Loolu la ñuy def quoi, maanaam.
Ousmane la Sénégalais yi xam, mooy waxal Sénégalais yi, moom Sénégalais yi gëm, mooy digaale ak ñoom. Waaye bu ñu ñëwee réunion tëju biir Pastef, ñii Sénégalais yi xamul, almbuudo yeeg làppato yi, parce que membre bureau politique kese lañ, kenn xamu leen, dañ leen a tànn dugal leen fa. Ousmane day wax jëm fii, ñu complot ñoom ànd ne ko ñun fee lañ jëm. Ousmane ne lii, ñu ne leen, ñu ne ko léegi dañuy voté, texte yi loolu la wax, ñu voté, ñu Ousmane mi nga xam ne moom lañ yan dépense beeg saako ceeb bi, moom la Sénégalais yi xaar, ñu jël ay waxam teg fee, ñoom ñi kenn xamul, ñoom ñu teg seeni programme, teg Ousmane ci seeni programme, Ousmane dox ko par force. Lii
moom ba pare ak am na leneen lu ci gara, am na leneen lu ci garaaw.
Lii moo yàq Pastef. Projet bi fi mu toll, liñ ci daj ak yaakaar bi ñu am ci Ousmane Sonko, ñun xamuñu Diomaye, xamuñu bureau, membre bureau politique yi. Yéen ñii di ma déglu, bureau politique xamu leen fa kenn, Ousmane Sonko dong xamu leen kenn ko fa nekk. Ña fa nekk ñëpp ay làppato lañ, xamuñu kenn. Sénégalais yi xaaruñu leen. Naka la ay nit yu sénégalais yi xaarul mën a toog ci ab réunion Pastef di fa am dogal bu wuuteeg dogalu Ousmane Sonko? Loolu laa ne Ousmane Sonko na ko dakkal. Gis nga lii may wax nii, su ko Ousmane Sonko fajul, jël projet Pastef bi téye ko, jël parti Pastef bi téye ko, ak instance yëpp, ñu jël doole yëpp jox ko Ousmane Sonko, muy buuba ko bummi, di falaka folli, di dàq ak a dàq ak a dugal. Gis nga, bu ñu ko deful, projet bi du dem fenn, day tas. Mbooloo mënuñoo am njiit yu bari. Projet bi fii mu toll nii, Ousmane Sonko moo ko fi indi, mooy yaakaar bi. Bu ñu ko joxul caabi kër gi, muy tëj bunt bi ak ubbi, waaye ut 10 caabi jox ko 10, jox ko juróom-ñeenti nit yi bokk ak Ousmane Sonko, muy 10. Bu Ousmane Sonko tijjee dem, am ku jaar ci ginnaaw tëj. Su Ousmane Sonko tëjee, am benn làppato bu nekk ci kër gi ñëw ubbi, ndax dafa yor caabi, Ousmane Sonko yor caabi kër gi, sàcc yi daañu jaar fu ne, kër gi amul kilifa. Projet Pastef bii, bu ñu bëggee mu mucc, Ousmane Sonko na jël ay responsabilités am ci fi ñu jëm après le 8. Bisu le 8 sax na ko annoncé, nañ ko jox plein pouvoir. Ablaye Wade ba mu tollee PDS toll fii, ñu bañ projet bi yàqu, am ñu bari ñu bokk ci biir parti Ablaye Wade, Abdou Diouf di leen jël benn par benn.
Ñiy bàyyi Ablaye Wade di ko war di dem seeti Abdou Diouf pour dugg ci gouvernement am. Ablaye Wade dafa dem ci ay texte parti ba daal di koy soppi ne léegi li ëpp doole ci parti bi, décision yëpp Ablaye Wade moo ko jël moom kese, ñëpp topp ci ginnaaw. Moo tax bu waa PDS yi boo masaa wax ñu naan Ablaye Wade est le seul constant, parce que PDS Ablaye Wade la, boo ko doon seppi PDS di dee. Foofu la Pastef toll. Ousmane Sonko mooy Pastef. Nañ jël pouvoir yëpp jox ko mu téye ko ci loxoom. Su ko deful, Pastef dina daanu, projet bi dina daanu, parce que ay làppatoo ci ñu ko wër ñoo ci ëpp, ci seen bopp dong la ñu nekk, tojuñu fenn, kenn xamu leen. Te bu ñu toogee réunion, ñu complot ut seen mbooloo mu takku ne ñun fii lañ bëgg a jëm. Ousmane Sonko ne fee lañ jëm, ñu ne ko jëmuñu fee, fii lañ jëm. Te ñoom fi ñu jëm, Sénégal yi jëmuñu fa. Lii risque la pour projet bi. Ousmane Sonko na jël ay responsabilités, ñu modifier texte parti bi, jox ko plein pouvoir mu téye projet bi ba keroog ñu di ko fal. Lii c'est une demande solennelle au nom de l'intérêt et de la sauvegarde du projet. C'est important li may wax, parce que Sénégal du dëkkub démocratie boo àgg ci foo xam ne nit ñi da nga leen di may ay parcelles de pouvoir ñuy mën a décider. Ki mën a décider day fekk fa mu dëkk, base ba fa mu dëkk, mu mën faa gagner. Naka ngay jëlee nit koo xam ne da nga koo copte, da nga koo fekk mu ne la, nga ne ko kàpp kàpp, ne ko kaay toog bureau politique, ngay wax muy wax, te yow boo génnee mbedd mi, àll bi yëpp fees topp la. Moom fa mu dëkk, gox ba mu dëkk, kër ga mu nekk, mënu koo gagner. Nga toog ak moom réunion, ngay wax mu di la weddi. Y a un problème. Loolu du démocratie, du démocratie. Responsabilité yemuñu. Responsabilité bi Ousmane am, Sénégalais di ko xaar ci moom, yemul ak responsabilité benn làppato bu ñu fekk mu nelaw, ñu copte ko ne ko kaay dugg bureau politique toog, muy diir mbagg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na bañ loolu, na jël ay responsabilités am, assumer ses pleins pouvoirs sur la marche du parti, ba ñi nar a yàq parti bi nekk ci biir parti bi, mu génn jël décision dàq leen. Ousmane Sonko dafa war a commencer dàqaate ci biir Pastef, parce que dafa am ñoo xam ne duñu ay patriote, dafa am ñoo xam ne dañ koy xeex, mu xam leen. Ousmane Sonko na commencé jël ay décision di leen dàq ci biti, dàq comme ni Abdoulaye Wade daan def, dàqaate. Lu ko mooy daañu yàq lu bari. Lu leer laay wax nag, jalu muus bu may sampaat la fii, jalu muus bu bees. Ousmane Sonko maa ngi koy sampal ay jalu muus. Lu ma ko mas a wax mu bañ koo def, buñ demee ba ci kanam dina ko gis. Su dàqul ñi mu war a dàq, ñi mu war a dàq ñoo koy sempi teg fee. Te su boobaa boobu ñu woo de, parce que mënul nag saa yu bëtam tooyee mu woo ñu. Mënul saa yu bëtam tooyee mu woo ñu, su bëtam woowee mu dox doxam ba bàyyi loolu. Lii ma koy wax. C'est quoi ça? Luy yuuxu noonu? Ah, na bàyyi nit ñi nekk ci biir bureau politique bi lëmbe ko di wax yu kenn xamul, demuñu fenn. Loolu c'est un risque majeur pour le parti et pour le projet. Que Ousmane Sonko na jël suñu projet bi téye ko moom kot. Wóolu nañ ko, jox nañ ko tous les pouvoirs, plein pouvoir, ba keroog muy falu ci réew mi. Su ko deful, am na ñu nekk, xam nga wax na fi keroog, toog na nee na am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a taxawal ay clan. Ousmane na ko wax de, ay clan. Mais lu tax parti bi di am clan? Li tax parti bi di am clan ci Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo nekk ak ñoom, def leen nawla, te Ousmane Sonko du seen nawla, ndax Ousmane Sonko li mu man, man mënuma ko, ñoom ñooñu kenn mënu ko ci. Nit booy nawloog moom da ngay man li mu man. Ousmane Sonko li mu man kenn mënu ko. Pourquoi muy leen di nawloo, di leen bàyyi muy wax, ñuy wax, ñuy xëccoo ci ay wax, ba Diomaye taxaw ne waaw, léeg-léeg sax dañuy wax duñu jubóo maak moom, wala bu ñu nekkee réunion, majorité bi bu décidé woo, Ousmane Sonko day ñëw ànd ci majorité bi. Mais majorité bi ñoom kenn da leen a xam. Majorité bi ñoom la ñuy, majorité bi ñooy ñan? Ñiy weñ Ousmane Sonko, Ousmane gisee nii, ñu gisee nee ci biir bureau politique bi, ba Ousmane obligé di leen topp. Ñooñu ku leen xam? Ñooñu fu ñu toj? Ñooñu ku leen di xaar? Ñooñu ku leen yebal? Mais dafa am loo xam ne mënut a nekk daal.
Aken, c'est-à-dire malhonnêteté bi foo ko nattu weesu na ko. Xam nga bu ñu yemoon ci sax.
Non, mais am na ci loo xam ne Ousmane Jiji, gis nga, am na ci loo xam ne défaut Ousmane Sonko.
Ousmane bu waxee ñu teg ci baat.
Ousmane Sonko dafa am défaut. Ousmane Sonko dafa war a assumer ay responsabilités am te bàyyi layam layamee wër-wër loolu. Na jël suñu projet bi téye ko, jël parti bi téye ko, te mu arrêté di jéem lu neex kii, lu naqari kee. Dañoo war a déggoo, consensus bëgg na génn ci yooyu. Loolu muy def moo indi problème yi yëpp. Ay làppato yu kenn xamul teguñu fenn.
Waaw, foofu d'accord naa ci. Foofu d'accord naa ci, mais problème mu Ousmane Sonko yëpp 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 yëpp, gis nga photo yi ngay gis, ñaari nit la. Ñaari nit ñoo gën a garaaw ci mbir mi. Xam nga muy ñaar ñan? Ñaar ñi mu souligné keroog ca waxtaanam. Xam nga sénégalais ñoo dul dégg. Dafa ne carrément man dem naa toog Ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax ko li ma war a wax, amul benn avancement. Ma dem ca parti ba wax li ma wax, amul benn avancement. Xuus si biir wax, dem ba ne leen nan la fi problème mu 50 millions mën a nekk, ngay lijjanti ay problème mu 500 milliards nekk, ngay lijjanti ay problème mu 50 millions. Ñaar ñen la waxal foofu. Ki mu duut baaraam mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak El Malick Ndiaye. Ñaar ñi, problème mu Pastef yépp ñaar ñi la. Lii sama problème ci ñoom ñaar nag mooy bu doon dañuy yem sax ci membre Pastef yi, maanaam bu doon dañuy yem sax ci toog ci bureau, Ousmane wax, ñu dem ci vote, am majorité, def li nga xam ne moom lañ bëgg, muy lu wuuteeg li Ousmane diggee ak askan wi mu neex. Waaye dañ ci boole dem ba ci dugg ci biir kilifa diine yi di ko boole te ñoo xam ne moom lañ yaakaaroon démb. Xam nga, c'est-à-dire malhonnêteté bi foo ko natt weesu na ko. Ousmane wax ba ne leen am na lu ma mën a wax ak lu ma mënta wax. Kon lu ñuy xaarati? Li ci des ñun la des, ñun ci ñun la des. Dañoo am arme bu garaaw, muy lan? Martyr yii fi nekk, Bassirou Diomaye taxawal changé li ñu naan nu mu tudd seen kii boobu, transhumance. Transhumance la changé, tudde ko coalition Bassirou Diomaye, dem jëli kulunaa yi ànd ak ñoom, ak ñi àndul woon ak projet bi, ñi bañal Ousmane Sonko ñëpp, mu ànd ak ñoom, tudde leen coalition Bassirou Diomaye. Loolu changement de xaw ma làkkal tubaab, de profil la. Mooy léegi au lieu ñu ne transhumance, parce que transhumance léegi ku transi dañ lay rendi paaka, mu ne léegi soppi na ko, def ko coalition Diomaye. Coalition Diomaye boobu, Diomaye mooy ndeyi mbill gi. Keneen ku ngeen ci tudd tooñ ngeen ko. Diomaye mooy coow. Maa ngi dégg ñu bari naan waaw, Diomaye bu dégloo waa coalition bi. Diomaye mooy diriger coalition bi, moo leen di defloo li mu bëgg ñu def ko. Ay Ajjuma Sow ak gis naa leen muy jéem a tontu di gaaruwaale Ousmane Sonko, Ajjuma Sow.
Non, kooku moom ay waxam jot wax. Kooku dafa dawoon dem Canada, la mu def Canada xam nañ ko. Kooku moom.
Bu non, bul laal foofu, bul laal foofu, bul laal.
Jooy yi mu jooy ba mën a dugg foofu, ñooñu xam nga ñooñu ay Ajjuma Sow ñooñu. Mais Ousmane Sonko lépp moo ko def rek. Ousmane Sonko moo jël ay nit yoo xam ne voilà, yëpp Ousmane am na ci loo xam ne responsabilité la aussi. Ay Ajjuma Sow ay ñooñu lépp erreur Ousmane Sonko nag. Ousmane Sonko li ko dal yëpp, il est victime de ses propres choix, moom Ousmane Sonko. Parce que chef, Yàlla bu la joxee nga nekk kilifa, nekk njiit, da ngay assumer sa rôle njiit. Njiit chef la, chef commandant en chef la. Nit ñi dañoo war a topp sa ginnaaw, mais doo leen nawla woo di ànd ak ñoom, di leen moromoo. Ousmane daf leen a def morom, loolu tamit mooy problème bi. Ousmane du seen morom, mais daf leen a def morom. Loolu naan générosité. Non, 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 un chef doit affirmer sa chefferie. Loolu mooy dëgg. Dañu bàyyi layam layam gi. Loolu lépp Ousmane Sonko la. Mais nee na après le 8 day am. J'espère que ab Ousmane Sonko après le 8, man loolu laay espérer. Man Ousmane Sonko bi may xaar mooy Ousmane Sonko ab Ousmane Sonko new look la. Oma jamono ne woon jamono new look, super jamono new look, Ousmane Sonko new look, Ousmane Sonko bu bees après le 8. Ousmane Sonko boobu laay xaar, Ousmane Sonko bu am xadar.
Ne nga ma daawoo baali, mais yow yàgg nga. Est-ce que
Ousmane, non, man daaw man daanaa baal tuuti, mais man mélomane laa. Xam nga man man nante laa, man man musique du ma ko fekk, dama koy déglu. Man mélomane laa, dégg nga. Yow nag da ngay pàkkal ñu ko ba sa dàll yi.
Waaw, demal, non, bul jàll foofu, demal fi nga nekkoon rek. Continuer yoon bi.
Léegi waaw, mais bàyyi ma rek. Léegi Ousmane Sonko moom moo war a jël ay responsabilités yi ngay wax yëpp moom la, parce que am na loo xam ne boo ko amee dayo bi, Sénégal gi yëpp yow la ñuy xaar, ñëpp yow la ñuy déglu. Mais kooku Ousmane warutu fee nekk di werante kenn. Bu fi nekkee di werante tey jii, ku nekk muy werante ak yow ci parti bi, di woo diw, wax naa ko kii mooy seede, tout ça. Mais Ousmane loolu war Ousmane, mais loolu Abdoulaye Wade da ko mos a def wala Abdou Diouf wala kenn. Mais Ousmane lim leen may moo bari, ñu di ko ñu mu di leen taaj, kii moo seede, kii moo wax lii, maa wax lii, que ñu di ko kokkule. Ousmane ñii dañ koy kekkantoo, dañ koy ñii dañuy fooyee Ousmane. Sénégalais yëpp toog di xaar Ousmane, Ousmane di leen may ñu di ko kekkantoo, di ko fooyee. Te loolu ci Ousmane la. Man dinaa am dayo bi Ousmane Sonko am, digg réew mi yëpp di ma xaar, ay nit yu ma wër ànd ak man di ma kekkantoo. Dama naan la xëy jógal, nga jóg, damal defal ma lii, ñëw toog, ñëw fekk ma fii, defoo ko ma dàq la fële. Billahi, man nit du ma fonto, waaye man kenn du ma yeb ñaari yoon. Li ma mën mënoo ko. Ñi may xaar xaar ñu la. Sama dépense tollu na sa dépense. Kaw dir gi may teg, mbana yi may teg, saako ceeb bi mu attanoo ko ba di ko joxe dépense, nga di ma fonto. Ousmane Sonko lu ko dal moo ko teg boppam. Na assumer c'est sa responsabilité, toog jël gëddam, jël dayam, toog ci fauteuil bi fees ci dell. Waaye tamit nag nu wax nañu waxante dëgg nag. Ah waaw, Ousmane nag, xam nga yooyu ñaxtu bi dafa day.
Man de bu ma nekkoon place am si, man bu ma nekkoon place am, kenn du yëngu, kenn du sëqat, kenn du ma fontu.
Waaw, noo gisee Non, ban stratégie nga mën a teg pour xeex ak coalition Diomaye après le 8?
réew mi. Coalition Diomaye, looy xeex ak moom? Loolu day looy xeex bala ngay xeex dara.
Non, xam nga ñoom Waa xaaral, xam nga mairie yi.
Xaaral ma wax la coalition Diomaye. Coalition Diomaye, Ousmane Sonko dafa dem candidat, ñu fen seeni fen, tappale ne ko doo bokk, éliminé ko ci ay tappale. Ñu jël Pastef, Macky Sall jël décret ne Pastef amatul. Ñoom ñooñu ñuy toog ci plateau yi, ñoom Amadou Ba di wax naan Pastef, bu ñu ko waxee waa jàkkaarloo ne leen bu fi tudd Pastef, Pastef amatul. Ñu ne waa léegi d'accord nañ, Pastef amatul. Kon ñun patriotes yi, ñu interdire leen ñu tudd moo Pastef ci plateau yi. Ñoom Amadou Ba, kenn daw tudd Pastef, te loolu lépp ñoo ko tey pour rey Pastef. Rey décret bi Macky Sall jël pour dissoudre Pastef, ci plan bii indi Diomaye ci la bokk. Plan bii indi Diomaye tas Pastef ci la bokk. C'est quelque chose bu ñu planifié, ma xam ko bu yàgg di ci xeex. Ñoom ñu ci dox. Ñu dem indi coalition, ñu indi Diomaye, mu àbb récépissé, dem ci parrainage, nekk candidat. Candidat yi cinq la ñu woon. Ñoom candidat yi cinq la ñu woon, bu leen ko fàttaliku. Ba cinq candidats yi génnee, Abbas Fall, El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye ak Guy Marius Sagna. Dama cee live te boobu jamono ne leen yéen cinq candidats yëpp kenn du ci candidat, ànduma cee kenn ci yéen, musuma digal ak yéen candidat. Benn candidat lañ fi am ay at yàlla ñu di ko xeex, muy Ousmane Sonko, mi ngi ci kaso bi. Boobu Ousmane Sonko waxagul de. Boobu vidéo bi mu génn naan Diomaye génnagul. Man leen yéen juróomi kenn du fi candidat, ñun Ousmane mooy suñu candidat. Loolu la ñu digaale ak Ousmane Sonko, ci loolu laa nekk man. Ñuy wëccoo di xërënoo, ñu yàq ma ñu ne kërëb kërëb, ñoom it ñuy réunion. Ba ñu demee ba ci biir, ñoom cinq candidats yi ñu waxtaan ci seen biir, teg seen plan, daal di def benn communiqué, daal di ne ñoom ñu def seen communiqué yi, ñu ne léegi ñoom quatre candidats yi rocceeku nañ, bàyyi nañ léegi candidature Diomaye taxaw. Parce que loolu ca bureau politique ba lañ ko négocier. Ña nekk ca bureau politique ba, Diomaye nekkoon secrétaire général parti bi, yoroon structure des cadres Monka bi, ñu dugal ci biir bureau politique bi ñoo xam ne Ousmane Sonko confiance bi mu amoon ci Diomaye, jox ko ne ko tànnal ma ñuy dugg ci biir bureau politique bi. Diomaye tànn ay nitu boppam, dugal leen ci biir politique bi, biir bureau politique bi, ba am majorité ci biir bureau politique bi, ba Diomaye li mu bëgg, majorité boobu loolu la ñuy def. Bu ñëwee réunion, Ousmane Sonko jëmee fii, ñoom ñu jëm fee.
Maanaam Bu ma comprendre, fulla gi ngay wax Ousmane Sonko pour mu jël ko, moom la Diomaye jël.
Loolu mooy fekk. Pastef dafa am faiblesse. Faiblesse su Pastef mooy processus décisionnel, ni ñuy jëlee décision ci biir bureau politique bi mooy faiblesse su Pastef. Parce que force Pastef mooy Ousmane Sonko, te force boobu duñ ko bàyyi mu xalaat, duñ ko bàyyi mu jël ay dogal. Ñii dogal ci biir Pastef, ci biir bureau politique bi, dañoo ëpp ci ab lim te kenn xamu leen, waaye amuñu dayoo ci wàllu politique, nit ñi xamuñu leen, xaaruñu leen. Lii mooy jàngoro Pastef. Ousmane Sonko bàyyi ko ci ay ati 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 at, te loolu moo ko indi fii lépp tey. Lii mooy musiba gi. Léegi ñu tas Pastef, tëj Ousmane Sonko, tëj Diomaye. Ousmane Sonko ñu ne ko mënoo nekk candidat, mais Diomaye mën ngaa nekk candidat. Diomaye nekk candidat ci ab récépissé bu mu àbb. Ba mu defalee récépissé bi ba candidature am taxaw, ñu taxawal seen coalition, ñu dañuy dem élection ak coalition Diomaye. Ba ñu taxawalee seen coalition, Ousmane Sonko ak Diomaye, Macky Sall bàyyi leen ñu génn, ñu génn ci amnistie bi. Ba ñu génnee, fekk coalition bi taxaw na, ñoom ñu nekk ci di lëcc lëcc. Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu génnee, tooguñu ak coalition bi, waxuñu ak coalition bi, dañoo génn dem campagne. Mu des nag Ousmane Sonko ak Diomaye, lan lañu campagne? Est-ce que coalition Diomaye moo campagne wala Pastef moo campagne? Ousmane Sonko moo campagne, Ousmane Sonko moo fal Diomaye. Kon Pastef moo fal Diomaye, du coalition Diomaye. Coalition Diomaye xott la, xott xott bu amul dara, c'est xott la, coquille vide la. Pastef moo fal Diomaye. Bi élection yi passé, bruit yi commencé am, coow yi commencé am, waa coalition Diomaye, gis nga Ousmane Sonko dem na fa benn yoon wax ak ñoom hôtel Terra, hôtel Méridien Président, coow yi ku nekk, Ousmane Sonko ne pat boole wu ci wax. Kon da nga gis ne coalition Diomaye, li fal Diomaye moo indi coalition Diomaye. Diomaye dafa falu par défaut. Ousmane Sonko bi nga damm ay tànkam ci tooñ ko ne doo bokk, moo boole Diomaye ci mbir mi. Diomaye fekke moo ko ci boole. Ousmane Sonko ma ñàkk a nekk candidat, Moo samp Diomaye. Benn li indi coalition Diomaye mooy Pastef bi Macky Sall damm ay tànkam moo indi coalition Diomaye. Mais bu Pastef amoon, Ousmane Sonko bokk, Diomaye du fi ne, coalition du fi ne. Diomaye ak coalition bi, ñoom ñaar ñëpp fekke moo leen ci boole ak ñàkk a teewu Ousmane Sonko ci bokk ci ay élection ak ñàkk a teewu Pastef bu Macky Sall dissoudre moo leen fi bàyyi. Moo tax Abdourahmane Diouf dafa xamul Sénégal dañoo gaaw a fàtte. Koo xam ne fekke moo la ci boole ak faagaagal Ousmane Sonko ak Pastef moo lay indi ci coow li, nga taxaw naa ne yow yaa tax diw ak diw gañe, kooku xamoo li xew. Da ngay nax Sénégalais yi. Waaye ñun ñi fekk démb te dara umpuñu te duñu fàtte, jamono bu ne dañ leen koy fàttali. Abdourahmane Diouf loolu muy wax, xawma ku ko yónni, waaye coalition Diomaye dissoudre bi Macky Sall tas Pastef moo tax coalition bi am. Benn candidature Diomaye bi tax tey ñuy wax ba mu falu tey ba toog fi mu toog ne nongu nongaal, Abdourahmane Diouf naan ko yaa yow maay man su ma nee am, c'est parce que Macky Sall daa xeex Ousmane Sonko ci suuf, ñu négocier seeni négocier, fexe ba teg Diomaye. Lii mooy li am de. Jàllu muus laay wax nag. Kon ñoom amuñu légitimité, amuñu légalité, amuñu ancrage, amuñu majorité sociologique, amuñu dara. Défaut wu nekk fi Ousmane Sonko, Pastef ñàkk fee nekk, Ousmane Sonko ñàkk bokk moo leen fi bax. Ousmane Sonko bokkoon, Pastef taxaw, kon coow day am. Kon tey ñoo ngi ci leneen. Ñoom desit aw desit la ñuy lekk ba suur, taxaw génn ci mbedd mi di géex, génn seenu biir di wane ne am nañu doole, te desit la ñu lekk. Desit, desitu Ousmane Sonko ak desitu Pastef la ñu wan suur di fëgg seen dënn. Lii mooy li am. Coalition Diomaye loo koy xeexe dafa am bala nga koo xeex.
Chaque jour.
Da ngay non xaar, da ngay bàyyi bu leen leen jox doole ju ñu amul. Ñun coalition Diomaye du suñu ennemi, du suñu noon. Xajuñu ci coalition Diomaye. Yow dong xajuñu ci coalition Diomaye, yow dong. Donc kooku bu ko def programme, loolu du programme. Coalition Diomaye du programme. Ñun suñu programme, déglu leen baax li ma leen wax, suñu programme du Macky Sall, suñu programme du opposition bi, suñu programme du presse bi. Benn ñaareel bi, suñu programme du coalition Diomaye. Ñooñu laafu yoo moo leen ëpp poids. Ñooñu seen wax kenn waxu ko. Loolu du programme de. Bu ngeen leen jubloo naan da ngeen leen xeex, da ngeen leen may doole, ñooñu kenn xamu leen. Di wax ak ñoom sax mooy ñàkk comprendre. Ñooñu teg leen fee. Ñun benn programme lañu am. Benn programme mooy naka la Ousmane Sonko ne cëpp ci biir Pastef, téye Pastef, naka la ñuy renforcer Pastef, naka la ñuy ubbee Pastef, naka la ñuy massifier ba Pastef gën a am doole, ba samp Ousmane Sonko mu nekk suñu candidat en 2029 au plus tard. 2029 au plus tard, tubaab lay làkk nag. Lu mu gudd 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 gudd, fii ba 2029 ñu fexe samp Ousmane Sonko. Tubaab lay làkk. Ñun loolu mooy suñu priorité. Te loolu naka lañ ci amee ndam? Déglu leen baax li ma leen wax. Loolu naka lañ ciy amee ndam? Mooy fexe ba suñu noonu biir yi, ñun noonu biti yi mënuñu fi ñun dara. Ñooñu Ousmane Sonko làpp na leen làpp làpp ba ñu nooy nepp na ngooñ mu ñu làpp ak gerte ba tàqali ngooñ ma gerte gi. Ñooñu ñoom ña nga gerte ardo. Ñooñu moom duñu débat. Suñu problème mooy ñu jël photo Ousmane Sonko bi taf na joxe nañu tant de bus le 8 bi kërëb kërëb dañuy joxe lii, te ñooñu ñoo yor paaka bi rendi Ousmane Sonko. Noon bi ngay bokkal mbàjj, nga sol t-shirt Pastef mu sol Pastef, nga réunion mu ñëw toog, nga ne patriote nga mu ne patriote, nga ne vive Sonko mu ne vive Sonko. Ñun problème boobu la ñu am léegi. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Naka la ñuy nekk suñu biir seppi leen teg
Waaw, loolu mooy loolu mooy loolu mooy problème bi.
Loolu mooy suñu liggéey. Bu ñu jaawale combat yi de, lii mooy suñu combat. Ñun xeexu biir la ñu am, amatuñu xeexu biti. Xeexu biti bi Ousmane Sonko réglé na ko. Déggu leen li may wax de. Xel lañu soxla fii, xel du telli telli. Xeexu biti, mbedd mi kenn newu fi. Ousmane Sonko làpp na leen ba ñu nooy. Noonu biir yi ñoo garaaw, noonu biti garaaw. Moo tax man xeex bi ma nar a xeex ak ñi nekk ci biir Pastef bi bëgg a làpp, bëgg a fagaagal Ousmane Sonko moo gën a métti ci man xeex bi ma doon xeex ak Macky Sall. Xanaa xamoo Macky Sall moo ma gënal ñi nekk biir Pastef di fagaagal Ousmane Sonko. Billahi, Macky Sall ma gënal ñi, ndax Macky Sall lu mu bon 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 nangu woon na moom suñu noonu la, nëbbatuwul, làqatuwul, di xeex ak ñun bëccëgu ndare kàmm. Dañu teg liñ ñuy teg, man ma xam ne noonam laa, moom moo xam ne noonam laa. Man kooku laa gën a nawloo ba maanaam nafeq bi nekk ci biir ne maag moom ñoo ànd, te bu ma fayee sama làmp mu def ci sama kaasu ndox tooke ma naan ko dee. Yéen xamu leen li xew de.
Yëgu leen lu xew yéen. Ban coalition Diomaye? Loolu day programme. Ku fa ne foofu, ku fa am doole, koo fay xeexal? Wax ma, wax ma, tànn fa kenn moom ngay xeexal, koo fay xeexal? Non jiji, ñi bëgg a faagaagal Ousmane Sonko ñi ngi ci biir Pastef. Yeewu leen, xam seen priorité, xam li ngeen di xeex. Ousmane Sonko ay noonam ñi ngi ci biir Pastef, ndax dafa am tey ñu ñam nguur, ñu falu, bëgg a nekk buur. Te jiji, ba àdduna sosoo ba léegi, jiji, pour nga falu nekk buur, lan moo la mën a fal nga nekk buur? Boo bokkoo ci famille bëgg a nekk buur, lan moo lay fal, jiji? Dama lay laaj. Boo bokkee ci famille Boo ah dégg ma, ma ne boo nekkee ci famille boo xam ne famille bi buur, famille buur la, famille royale, am buur bu fi nekk, nga bëgg a falu, nooy def?
Waxal ma de, dégg waaw. Ah, boo bëggee falu, xanaa waxtaan ak ñëpp rek, jubóog ñëpp.
Waxtaan ak kan?
Waxtaan ak ñëpp pour ñu am consensus mu nga mën a falu.
Yow famille Lapoto yi nga bokk, yow famille royale, yow xamoo li may wax, mais ñi nekk ci famille royale yi. Famille Famille
Waaw. Non, sa wax jee leeru. Non, bul ma fi def nag, sa wax jee leeru.
nga xam ne Ñi nga xam ne, bàyyi ma kon ne.
Waaw, da nga ne boo bëggee falu te nekk buur, soit ñaari mën a am: rey buur bi pour falu.
Ah.
Rey buur bi pour falu.
Très bien, ak mooy doog a dégg, parce que sànq bi may sax sànq bi wax, yaa ngi feneen, déglu woo ma, moo tax comprendre loo, parce que doo ma topp. Man wóor na ma déglu.
Ak nag bàyyil di ma tutoyer, man bul ma def.
Boo nekkee ci famille royale, am buur bu nekk ci kaw, nga bëgg a falu te buur bi deewagul, mais nooy def? Da nga koy rey. Boo ko reyul doo falu.
Mais man aken tout le temps nga dégg man bu may.
Loolu la tubaab naan le roi est mort, vive le roi, le roi est mort, vive le roi. Buur bi dee na, nañ sara xolle buur bu bees bi. Boo bëggee nekk buur ci place buur, da ngay rey buur. Léegi Ousmane Sonko looloo ko dal, dafa war a moom Ousmane mooy kilifa gi, am ñu bëgg a nekk kilifa ci kawam, donc il faut ñu faagaat ko, il faut ñu rey ko.
Waa, xam nga man tout le temps lii man sénégalais yi ñoo ko comprendre, mais bu yàgg laa comprendre. Fan yii yëpp damay def, bu ma defee laay ba pare wax leen ñetti yoon ne yàlla na Ousmane gudd fan. Li tax may wax loolu mooy noon bu sori bi garaawatul. Information bu ne Ousmane daf ñu ko doon jox, léegi nag dafa dëkk ak noon bi. Donc moo tax man tout le temps booy wax ba ne waa ñoom Macky Sall lii lañ def, lii lañ def, Macky Sall lépp lu mu def ci biir Pastef dafa am ay traître yu nekk biir Pastef, dafa am complot ñu ko comploté. Xam nga loolu dama ko junj depuis kañ? Keroog ba El Malick toogee ak Papa Ngagne Ndiaye, ñu koy wax ci Bassirou Diomaye, muy jël fépp fu El Malick, fu Papa Ngagne wax teg fa Ousmane Sonko, El Malick ne Bassirou dàkkantalal Bassirou Diomaye ci wetu Ousmane. Donc traître yi foo ko nattu weesu na fa. Léegi nag li ma la wax ci côté coalition Diomaye xeex ko, li tax ma wax la ko mooy c'est-à-dire biir Pastef dafa bari ñoo xam ne du ñu assumer, y compris président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy la première personne bi nga xam ne du assumer, maanaam day laqatu ci suuf di def ci suuf, maanaam neex sedd la. Léegi nag ñoom lépp lu ñu bëgg a def ci patriote yi ak lépp lu ñu bëgg a def ci askan wi, ñoom duñ ci feeñ. Coalition Diomaye moo leen koy defal. Waa léegi ñun nan la ñu mënee am suñuy martyr? Bassirou Diomaye atte 40 Thiaroye 44 te foog boobu fekk juddoogut, 86 morts yi ne fi, mu tayle ñu ak justice. Lan la ci jublu? Mooy li Ousmane wax ne bind naa justice pour ñu leeral sama dossier ak nangam, parce que Bassirou Diomaye, il veut faire comprendre les gens que ni man dès le départ dama dégager sama loxo ci justice. Man foofu laay waxe ne leen daf leen di préparer pour que bu demee ba justice teg problème Ousmane Sonko ci kaw table bi, Bassirou ne moom mësta wax ci affaire justice, parce que boo amee ku war a wax ci justice, war a teg pression justice, il est le premier bi nga xam ne moo war a taxaw ci kanam, parce que moo bénéficié wu ci deretu xale yi, toog ci seesu buur di wuti ay biceps, wuti jeegam, dugg biir palais di daagu. Kon bu ñu waree wax ak justice, moom moo war a njëkk a wax. Kon Bassirou Diomaye tappalekat la. Léegi nag mu des lan? Ñun dañuy campagne ak ñoom, du si wax, du ci dara. Photo martyr yi laa bëgg ñu génne yépp koj coalition Diomaye, fuñ génn ñu laaj leen suñu doom yi ngeen rey ba pare bëgg ñoo jubóole te yor seeni doom, fu ngeen leen dugal? Lu tax waxu leen ci?
Jiji.
Loolu wax la.
Amuñu ay compte yu ñuy demander coalition Diomaye, amuñu problème ak coalition Diomaye. Ñun Diomaye moom la ñu am ay compte yu ñuy demander. Ñun coalition Diomaye, ñun ñooñu ñun.
Mais quand je parle de
Ñun Diomaye moo ñu amel ay compte, mais du coalition Diomaye.
Waaw, mais quand je parle de coalition Diomaye, man Diomaye moo tax may wax de. Man gars yi bu ñu waxee yëpp dama leen naan Aken, xam nga yow nekkoo ci réseau yi, fan yii yëpp da nga dugg leen. Dama leen naan topp Abdourahmane Diouf du débat. Coow li mooy Diomaye Diakhar Faye ci boppam mooy problème bi, parce que bunt bu ubbeeku moo ko ubbi, lu xew ci réew mi moo ko bëgg, moom la ñuy jotal nag. Mooy Diomaye fu mu tourné war nañ ko woon martyr yi, moom ci boppam.
Ma ne
Ku mu yónnee mu génn ak ñàkk génn, parce que moom du assumer, du génn.
Ma ne après le 8, beneen position mooy am, beneen Pastef mooy am, beneen majorité à l'Assemblée nationale mooy am. Diomaye, li ñu bëgg dina ko def ci waxtaan ak ñun, ak njekk ak teraanga. Su ko nanguwul, dina ko def ci force. Daañu ko defandoo ak moom ci wat gaal ak yëgoo, ci diisoo, ci respect. Su ko nanguwul, bëgg ñoo jaay doole, ne lànk du ko def, daañu ko forcer, dina ko def par force. Après le 8, beneen taxawaay mooy am. Diomaye tegul boppam ci palais bi. Diomaye du moo xeex projet bi bañ agsi fii. Diomaye du moo ne nañ ko voteel. Diomaye mësta yëkkati làmmiñam ne voteel leen ma, bu ngeen ma votelee dinaa def lii. Ousmane Sonko moo ne voteel leen ko. Diomaye mosuñoo laaj kàddu. Diomaye moom président la boo xam ne ci suñu waaw la war a dox ñun, par force nag, par force. Su ko deful, dañuy xeex ak moom. Lu tax? Parce que dañ koo fal ci programme, fal ko ci projet, fal ko ci ay valeur, fal ko ci benn idéal boo xam ne 10 ans ay nit dañ cee dee. Ousmane Sonko daj ci lu ne, ñun ñëpp kenn ku ci nekk def ci lu ne, ay sëy tas ci, nit dee ci, ay mais sacrifice yu ne. Mu xëy ne loolu lépp Mali foro sànni fële, damay def leneen loo xam ne gisuñu boppam la, moom Diomaye ak ñeneen ñoo xam ne ba ñuy lëlu ñun di tëju di nasaka nocci, ñooñu suñu ay noon lañu woon. Diomaye na léegi ñooñee la ñu bëgg, loolu lay def. Kooku dañuy xeex ak Diomaye, mu rey ñu wala ñu rey ko, mais loolu du fi am. Loolu moom na leer ci boppam, du fi am, du fi am. Te loolu après le 8 dina leer. Assemblée nationale, Ousmane Sonko moo futteeku dem campagne, def ko ci turu Pastef. Ma ne ko attention, président Ousmane Sonko, yaa ngi def lu garaaw. Def naa ci live ca booba jamono, am na ñoo xam ne sama benn live leen raw, daañ ma mën a seedeel lii. Ma ne ko 2000 ba 2024, ku fi mas a falu ci coalition nga faloo, da ngay falu sax renforcer sa coalition pour mën a am doole, parce que réew mi kat ñëpp d'accord nañ ne benn parti cote mënu fee falu, parce que électorat bi dafa tasaaroo. Experts yi, communicants, ñëpp ci d'accord. Man mii loolu laa gëmoon ba bërki démb ci élection législative yi, Ousmane Sonko ñëw tëju, def ay listam, sànni coalition Diomaye fële, waxul ak ñoom, ne man damay dem élection législative, waaye Pastef lay demee élection. Ma ne ah, Ousmane mi moom, Ousmane mi dëgër na fit di. 24 ans Abdoulaye Wade ak Macky Sall yëpp dañoo falu, teg coalition, yokk coalition ba def méga coalition ba noppi nag di dem jëli ay nit, ay transhumants, di leen dugal, di renforcer seen bopp pour ñu mën a téye nguur gi. Yow Ousmane Sonko nga falu, dafa goo at, war a dem élection législative yoo xam ne boo ko ñàkkee, sa pouvoir 5 ans yi dee na, parce que boo yorul assemblée mënoo gouverner, risque bi ci nekk. Nga war a yow Ousmane Sonko renforcer wu, ut coalition bu mag, Pastef jiite ko, nga yokk renforcer, ut doole comme ni ko Ablaye Wade ak Macky Sall doon defee, ba nga xam ne di nga am chance su gagner élection législative yi, ndax bu la rëccee musiba am. Nga ne àndoo kenn, sa parti kott ngay demee, ku bëgg na ñëw, ku bëggul yaa xam. Ah Ousmane, sa lii risque la de. Def naa ci live, ma ne waaye nag couteau à double tranchant la, paaka buy dagg ci ñaari boor la. Bu jàllul moom, mandat bi fi lay yem, ñàkk nañ ko moom. Bu ñu amul majorité assemblée, mandat bi c'est mort. Waaye bu jàllee, bu ñu amee majorité, dara mënatuñoo téye dara. Lu ñu bëgg a soppi ci Sénégal, mën nañ koo soppi. Ma ne Ousmane nag, yaa jël boobu responsabilité de, ba na nga góorgóorlu ba mu bañ a moy. Ousmane dem campagne, ñun ñëpp ñu jàpp ci ànd ak moom campagne. Bi ñuy campagne, Diomaye dimbali wuñu, dégguñu ko fenn. Diomaye daf ñoo seetaan. Ousmane, 130 députés yi mu am, Diomaye yéeju yàbbi wuju. Lu tax? Xëy na moom moo xam lu tax. Ousmane ci coobare boppam, ci njàmbaaram ak ndimbalu Yàlla ak ñun ñi ànd ak moom, mu indi 130 députés, bàcc ko ci kaw taabal ji.
Def lu kenn musta def Sénégal depuis les 25 dernières années, dem ci parti politique indi 130 députés. Loolu c'est un exploit. Loolu Ousmane Sonko kott moo ko mën.
Laahi mooy ndaanaan lii rek aken jaroon na taasu lii.
Kott moo ko mën kot. Def na fi lu Ablaye Wade deful, lu Macky Sall ñemewut a def, Ablaye Wade ñemewuñ ko def. Ablaye Wade coalition lay demee wala day ñàkk. Macky Sall coalition lay demee wala day ñàkk. Benno Bokk Yaakaar. Ablaye Wade coalition CAP 21. Ousmane Sonko ñëw na man demuma ci coalition, sama parti kot lay demee, dem indi ndab li teg. Kii la ñuy xeex, kii la ñuy jéem a faagaagal, kii la ñuy jéem a teg ay
ndëgg. Waroon na jar lii rek, waroon na jar Bassirou Diomaye ak ñi topp ci ginnaawam respecté Ousmane Sonko ilaa yow mi diini, lii rek.
Mais ñoom respecté wuñu Ousmane Sonko parce que li tax respecté wuñu Ousmane Sonko, ci Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko gëdd bi ko Yàlla jox, dayo bi mu am la xamul moom. Ousmane Sonko moo nawlawul boppam, jox boppam place bi mu war a toog, fees ci fauteuil bi, du ci xajal kenn mu toog ci wet gi di peggu. Lu tax ñoom nawlawuñu Ousmane Sonko, ci Ousmane Sonko la. Parce que yar bi mu war a yor di leen caw ak di dumaaka di dàqati di yónnee ko di dàq la defagul. Chef da ngay nekk chef, mat place su chef. Chef du caaxaan. Ousmane Sonko, c'est un leader, c'est un chef, mais il joue pas ce rôle. Boo waxee ñu naan dafa généreux, dafa baax, yooyu c'est des fausses histoires. Yooyu ay loolu da koy liquider. Moo tax ñu yeb ko. Da nga yor parti bu toll nii, xeex ci 10 at.
Am na kenn ku la bindal, nee na Diomaye dafa newoon, da nga ne waxu ci si wax na, dafa newoon que le meilleur gagne. Léegi nag le meilleur nag moom lay jéem a jaayantal di diiranteeg moom mbagg.
Ah, que le meilleur gagne.
Moo tax muy yëkkati ay poids. Moo tax muy yëkkati ay poids, waaw. Loolu la waxoon, maa ngi vidéo bi.
Waa léegi moom laaj ko ne ko que le meilleur gagne. Ñun loolu lan mooy ci lan mooy lan lañu ci jàppale ñun, lu ñu ci jàppale Sonko que le meilleur gagne, loolu ban ndimbale si ñun? Déglu bu baax li may wax. Ousmane Sonko su amee majorité, Diomaye moo koy jariñoo. La preuve, def na fi ñetti projet de loi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye sur les lanceurs d'alerte, sur l'accès à l'information, xawma ak lan ak lan ak lan. Projet de loi yooyu présidence la génne, Diomaye moo ko defar, bind ko ba mu neex ko, mu jox ko député yi, député yi votel ko ko. Député yooyee ko ko votel, lu tax ñu votel ko ko? Parce que dañoo jàpp ne ñoom ak Diomaye ñoo bokk benn camp, waa Pastef la ñu, moo tax lu Diomaye indi ñu votel ko ko. Kon Diomaye dafa bokk ak ñun. Waaye léegi bu ñuy dem uti, di dem ca teen ba pour di jukki ndox, Diomaye moom dafa war a taxaw fële ne ku mën a jukki ak goj na nga jukki ba loo am ci ndox baax na, waaye man yow mi nga xam ne sa ndaa laay naane, yow duma la jàppale nga jukki ndox, duma la yan paanu ndox bi nga mën koo sotti ci ndaa li nga xam ne bu feesee maag yow ñoo ciy naan. Waaye dama naan ku mën a jukki jukkil, waaye su ma maree naan nag ci paanu jiji mi nga xam ne ba muy roote dama ne ko boo mënee jukki na nga jukki, waaye Akhenaton mi nga xam ne mooy noonu jukki, mooy noonu jiji, nga boolee Akhenaton ak jiji nga yemale leen ci teen bi, waaye soo maree ci teenu jiji ngay naanee ji. Est-ce que dégg nga li may wax? Non, mais dafa am loo xam ne Diomaye da koo def, mais dafa garaaw. Ca Senghor ba léegi, élection législative bu ma see am, président ba dina ut ay pexe, donte président amul droit sax di dugg ci ay élection législative. Loolu principe la, au nom du principe de la séparation des pouvoirs. Mais président de la République, c'est le chef de l'exécutif, mais une élection législative, exécutif dafa soxla une majorité parlementaire pour pouvoir faire passer des lois. Donc yow président bi, soo amul majorité doo mën a gouverner. Kon yow war ngaa ut ay pexe jàppale sa camp politique ba ñu mën a am majorité ci ay pexe, ci noo leen jàppale ci campagne pour ñu gagner. Mais amul benn geste bu Diomaye def, daf ñëw dafa seetaan Ousmane Sonko comme si dafa bëgg sax Ousmane Sonko bañ a am majorité mu échoué. Man loolu laa jàpp. Mosuma gis lu mel ni Ousmane Sonko ca njàmbar ga ak ca ndimbalu Yàlla ga ak ñun ñi, Yàlla may ko ci ndam mu am 130 députés. Kon député yooyu ci assemblée bi, seen poste yooyu, gannaaw Yàlla ak yonent bi, na ngeen ko gërëmee Ousmane Sonko. Te rek bu leen masa war Ousmane Sonko, ndax bu falee Diomaye ñu nekk di coow, mu fal leen yéen député yi, ngeen am nu ngeen taxawee. Ah, su boobaa na ngeen bàyyi way woo xam ne ci seeni doom ak seen njaboot ak seeni ñoñ, seeni mbokk Daa iman Woy
Ah. Am na wax ji ma déggoon de ci benn député.
Woyu wor, wor, trahison, wor. Yéen député yi, Ousmane Sonko moo leen fal. Yéen ñëpp, amu ci kenn koo xam ne amu ci kenn
Am na daal lu ma déggoon ci benn député.
Non, mais ni mu falee Diomaye
Naa fan yi déglu woo.
Ousmane Sonko góoru Yàlla la. Dafa ñëw fal président, bàyyi ko fa, dig ko fa, ne ko toogal xaar ma, dem futteeku indil ko 130 député, fal ay député. Paaka ñaari boor la, wet gu ko neex lay daggee. Kii mooy góoru Yàlla ki ñu ne dañ ko bëgg a faagaagal, bëgguñu mu bokk ci ay élection. Ñi ngi teg ay pexe nag, teg ay pexe ngir bañ Ousmane Sonko bokk ci élection 2029 yi. Ba jamono bi may wax ak yéen nii, Ousmane Sonko candidat la. Ousmane Sonko dara mënu koo teree bokk ci élection yi. Ay pexe nag lañ nar a teg ci biir justice bi, te ñi koy dox xam nañ leen, ràññee nañ leen, ñi ngi leen di surveiller guddi ak bëccëg. Xam nañ leen bu baax. Ay nit la yoo xam ne ñi bëgg a fagaagal Ousmane Sonko ñoo leen tànn, tabb leen fa, teg leen ci ay bërëb yoo xam ne ñi ngi leen di surveiller. Suba am na réunion bu am importance ci dossier bi nga xam ne mooy dossier bi ñu ne Ousmane Sonko mënta bokk, te mooy dossier Mame Mbaye Niang Prodac, fañ sàccee alal ji. Rapport boobu ñuy wax amul te am na. Ousmane Sonko def na fi live. Jiji yow Ousmane Sonko bu la tànnee 2029 yaay falu. Diomaye du falu, kenn du falu. Ñoom ñooñu nga xam ne borom benn ñebbe ci cin yi nga xam na ngay baxal ba suba du ñor, ndax benn ñebbe kenn mënu koo togg. Muy coalition bi ngay wax ak du Diomaye, ñoom ñëpp, ñoom ñii ñëpp. Diomaye ak ñi koy wax ñëpp, boo leen boole woon ñoom ñëpp matuñu danku Dakar, dank Dakar gépp. Daañu ko wax Sénégal yëpp, te li fi Ousmane Sonko def, defal leen ko ñoom ñëpp, mi ngi fi ne fan lépp la ñuy jël teg ko wër Sénégal gépp, ne leen ñii ngeen gis nii ñu naan dañoo bëgg a faluwaat, moo gën lii bil la Macky Sall def ci Ousmane Sonko, li mu metti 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 moo gën a sedd ci man ñii li ñu fas yéene def Ousmane Sonko. Ndax Macky Sall àndul ak Ousmane Sonko, noonam la, am na sañ-sañu kon jéem koo faagaagal. Waaye ki ne Ousmane Sonko yaay sama candidat, Ousmane Sonko am na foo xam ne du ma fa àgg ak yow, soo fa naree àgg ak yow ma dee. Moo ma ko gënal fi ma jaar ak yow. Diomaye na ko jox dayo boobu, El Malick na jox dayo boobu Ousmane Sonko, député yi nañ ko jox Ousmane Sonko, sëriñ si nekk ci réew mi, kenn ku fi nekk na nga jël dayo Ousmane Sonko nga jox ko ba mu ma sëkk, ndax dayo boobu Yàlla moo ko jox Ousmane Sonko. Ousmane nañ ko jox palaasam, jox ko dayoom. Dafa doy, xeex bi dafa doy, noonu bi dafa doy, bañ Ousmane Sonko bi dafa doy, yàq deru Ousmane Sonko bi dafa doy, bëgg a faagaagal Ousmane Sonko bi dafa doy. 5 atu Yàlla wala 10 atu Yàlla, bàjjo bi ah lan la def? Wax naa gëm nañ ma, wax naa gëm nañ ma, képp gëm nañ ma, topp nañ ma, sami'na wa ata'na, képp la def. Ñëw naa bokk ci réew mi, lii laa gisee réew mi, lii laa bëgg, nii laa ko doxalee, jigi topp na ko, ñëw naa, ñëpp ñëw nañu, mbooloo mi takku ñëw nañu, ànd nañu gën a moom. Lii de mooy tooñ gi Ousmane Sonko tooñ noona mi ci réew mi, ñu ne ko doo fi faloo, te mu am majorité. Naka la nit di amee majorité ci am réew nga ne ko doy falo? Moo tax léegi dañu wax ne waaw, réew mi dafa jaxasoo, li kenn xamul lu mu doon, déggoowuñu, lii c'est dangereux réew mi. Man leen réew mi ba xam nga kañ la réew mi jaxasoo? Yéen a ngi soog a xam ne réew mi jaxasoo na. Réew mi xam ngeen kañ la jaxasoo? Ñu ne ma ah, may leen keroog ba ñu ne Ousmane Sonko doo bokk ci élection la réew mi jaxasoo, parce que ay lappato ngeen, xamu leen li xew moo tax. Ñu ne ma ah, man leen waaw, réew mi du am jàmm mukk, du stable mukk tant que Ousmane Sonko faluwul. Réew mi du am jàmm. Ñu ne ma ah, man leen waaw, wala bokk ñu dem ba jëmmi jamono Yàlla génne Ousmane Sonko ci xolu nit ñi. Tant que Yàlla génnewul Ousmane Sonko ci xolu nit ñi, réew mi du am jàmm. Tant que Yàlla mi ngi def ci xolu nit ñi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko falu nekk ci bopp réew mi kot moo tax ñu am jàmm. Waaye maa ngi giñ ci Yàlla ne lii may wax su amul, Sénégal duñu am jàmm mukk. Lu tax? Dama ko teg fu wóor, fu leer, fu ma mën a démontrer, wax ko ba nga xam ne li may wax kenn du ko weddi. Li tax ma wax loolu mooy réew mi day dox ci démocratie, constitution bi tënk ñëpp, maye ay sañ-sañ ak liberté. Bokk na ci loolu nga taxawal sa parti politique, ut sa programme, wër ci Sénégal gépp, wax ak askanu Sénégal bi ne leen lii mooy sa ëmb bi ma indi, muy sama mébét ci defar réew mi nga xam ne ñoo ko bokk. Doo forcer kenn, doo dóor kenn, doo rey kenn, doo xas kenn, doo saaga kenn. Wax ko ci njëkk ak teraanga ak xam-xam, bàyyee sa bopp Sénégalais yi, ñiy gëm, ñiy weddi. Ousmane Sonko di dox ci loolu 10 at ba am ci mbooloo moo xam ne mën na koo fal comme ni ko yoon waxee. Ab lim bu ndaw, mafia, système, marabout mi ngi ci biir, politicien mi ngi ci biir, homme d'affaires mi ngi ci biir, franc-maçon yaa ngi ci biir, góor jigéen yaa ngi ci biir, tubaab yaa ngi ci biir, ñëpp muy système bu garaaw. Lim bu ndaw danga ko daqaar. Ñoom ñu ne ñoom réew mi ñoo ko moom, seen bëgg-bëgg moo fi dox. Li Sénégalais yépp bëgg, ñoom bu ñu ko bëggul, li ñu bëggul mooy am. Mais Sénégalais yi seen bëgg-bëgg, bëgg-bëgg yi làppato la. Démocratie bi dañ koy wax ci kaw nii, mais ci suuf ñun borom doole yi, borom daraja yi, borom barke yi, ñun ñoo moom réew mi. Ku ñu bëgg mooy falu, ku ñu bëggul doo falu. Xam nga loolu mooy xeex démocratie. Lii mooy ñi ñooy noonu démocratie. Homme de médias yi, marabu yi, du ñëpp, mais ñenn ci médias yi, ñenn ci marabu yi, ñenn ci homme d'affaires yi, ñenn ci homme politique yi. Sa système bi ngeen xam rek, nga xam ne ñoom dañuy dundee alalu askan wi, toog jàpp seen njàmbur. Ousmane Sonko arrangé wu leen, dañ koy xeex. Ñii ñoo taxaw na ñoom ñooy les assassins de la démocratie. Ndax assassiner démocratie mooy fekk la loi de la majorité, loi bi nga xam ne démocratie def ne le pouvoir muy doole réew mi, askan wi ñoom ñoo ko moom. Le pouvoir appartient au peuple. Askan wi ñoom ñoo moom sañ-sañ yi, ñooy fal, ñooy folli. Wax léegi askan woowu Ne moom Ousmane Sonko la bëgg a fal. Am ñu lim bu ndaw ne Ousmane Sonko du fi falu. Ñii kay ñooy noonu réew mi. Ñii dañ leen a waroon, bu guillotine amoon, dañ leen a waroon a parkaat rey leen, parce que ñoom ñooy noonu Sénégal, ñooy indi fitna ci réew mi, ñoom ñoo bëgg a assassiner la démocratie, la loi du nombre, la loi bi nga xam ne mooy faire vivre la démocratie. Élection am, ku nekk jóg dem civilisé, jël sa carte ne man Jiji laa votel, kii ne Akhenaton laa votel, kii ne Sonko laa votel. Weñ du dee. Su ngoonee ñu wàññi, su Jiji gañee ñu ne ko yaa gañe, ñu félicité ko, su Sonko gañee ñu ne am ñu ne loolu du fi am, duñ sax àgg ci vote bi. Sonko dañ ko dul bàyyi sax muy bokk. Daa ñu wut ay fexe, ay tappale, ay fen. Mame Mbaye Niang, Adji Sarr, Adji Sarr daf ko violé, waaw waaw waaw, warut a bokk, Sonko violeur, lii lii patati patata, yëpp dossier Adji Sarr pour éliminer Sonko de, parce que bu Sonko bokkee ñu ñàkk. Léegi dañ koy éliminer. Ñu dema dem ba ci biir lañ ko daj, xam ngeen ko, dossier Adji Sarr ba lajji wala ñu yem foofu. Déedéet, comme boobu baaxul, nañ yëkkati bu Mame Mbaye Niang Prodac boobu gën a garaaw, waaye nañ ko utal ay pexe. Dégg nga de, ñu daal di teg seeni tappale, fexe ba ci ay tappale rapport bi amul. Ah non, Ousmane Sonko dañ ko diffamé. Diffamation mooy nga waxal ma loo xam ne amul, te li mu wax Ousmane am na de, ndax tey rapport bi am na. Dafa jar nga jël yaakaaru aw askanu lum ci am réew teg ko ci benn nit muy Ousmane Sonko. Benn wax bu mu wax nga ne wax ja amul, ci kan la ko wax? Ci beneen nit boo xam ne Mame Mbaye Niang. Lan la Mame Mbaye Niang représenté ci Sénégal? Mame Mbaye Niang lan la? Mame Mbaye ban dayoo la am ci Sénégal? Ba bu fekkente ne Ousmane Sonko doo ko waxal lu amul, donte li Ousmane Sonko deful sax loolu, li mu ko waxal sax lu am na, waaye même su amul woon, est-ce que jar na waxal Mame Mbaye Niang lu amul? Jar na nga xañ 70% wu Sénégalais yoo xam ne pare nañ pour fal ki wax wax ji, espoir tout un peuple ci président de la République, nga xañ leen ko ci war a defal suñu réew, teg ko ci benn nit boo xam ne nee nañ waxam joojee kat moo indi diffamation, muy waxal nit lu mu amul, ñu xañ ko war a mën a yéeg ci bopp réew mi, tabax réew mi ci jub, jubal, jubanti. Lu garaaw la ñu def. Ousmane Sonko ma leen mënu ko dàq, du ko dàq. Ba fi Ousmane Sonko génne wax am ñu ma woo daf ko war a dàq, man leen ba.
Mu bañ ba mu bëggee takk ñaareel, dafa romb jigéenu Sénégal yépp dem wëri ab sénégalais ba Paris fii. Kon lu mu def moo ko tey, kenn ruuxu ko, ragal dong ak bëgg a wor ak wor, c'est tout.
Ragal rek.
Léegi nag gars yi na ma réew mi, ah, c'est pas stable parce que Sonko day jaar fii, Diomaye jaar fee, coow li bari na. May leen réew mi du am stabilité tant que Ousmane Sonko amul les pleins pouvoirs de gouverner ce pays. Ñu ne ma: ah oui, mais moom faluñu ko, Diomaye lañ fal. Man non, Diomaye ngeen fal, mais na Diomaye gouverner. Diomaye ngeen fal, lu ko tee gouverner moom Diomaye? Yéen a ko wax, Diomaye ngeen fal, na jël ay responsabilité. Abdourahmane Diouf nee na Diomaye jëlee sa responsabilité. Ma ne ko da nga koy dugal de, waaye doful de. Billahi, moo la gën a xam sebbu bu tàkk ak ànd bu gëmm. Diomaye xam na sebbu buy bax bax yi ak ànd ànd bu gëmm.
Parce que Parce que aken bu ñu nee Diomaye dañ koy ruux, maanaam Diomaye ci ay actam ak manque de responsabilité am moo ñun dañ koy dégager responsabilité quoi. Maanaam nit ñi daal ñooy def, Diomaye daal deful. Ah kañ, le plus grand defkat, c'est Diomaye Diakhar Faye.
Bu ko Diomaye, même bu ñu ko ruuxee Mu ne même bu ñu ko ruuxee mu nangu ko, moom it moom loolu moom moo ko nangu, ndax nit mën na laa ruux sax ko bañ, ndax Diomaye war naa xam njëriñam.
Moom mooy def, kenn def loowu ko.
Même bu ñu ko ci jéemee dugal, moom Diomaye xam nañu la preuve. Ñi koy dàqaloo Ousmane Sonko ñëpp, est-ce que dàqaloo Ousmane Sonko? Dàq ko di dàq lu muy xaar pour dàq ko. Bu fekkee dañuy wax dëgg la, na ko dàq, mais ñemewu ko dàq. Lu tax ñemewu ko dàq? Parce que xam na Diomaye, xam na li ko fal, xam na li ko fal de, xam na lii tax mu am jàmm, moom xam na ko. Réew mi Yàlla dogal ne Ousmane Sonko la ñuy déglu, Ousmane Sonko la ñuy yaakaar, Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moom lañ ci moom la ñu am confiance, kóolute, confiance dafa am solo. Nit ñi wóolu wuñ Diomaye, amuñ ci woon confiance, Ousmane Sonko la ñu am ci woon confiance. Te loolu li ko waral du problème bu ñu am ak Diomaye de, mais Diomaye dafa musta taxaw ne dafa bëgg. Diomaye mosu ñoo jaay boppam. Moo tax man Diomaye uma moom benn problème ci dëgg-dëgg, mais Diomaye daf ma musul wax ne dafa bëgg a jiite réew mi. Diomaye musul am programme, Diomaye musul nekk candidat. Moo tax man considéré wu ma ko, uma ci moom benn yaakaar wala lenn lu may xaar ci moom, parce que musuma nelaw ba gént na Diomaye mii war naa mën a nekk président wala candidat. Préparé wu ma ko sama bopp. Loolu du, j'ai pas de problème avec lui, mais lu ma dundul la, nekkul ci man. Man li nekk ci man mooy Sonko. Loolu laa dund ay at di ko xeex. Kon du li may wax ni waxuma ko parce que dama bañ Diomaye wala kër, déedéet, mais dafa nekkul lu ma def ci sama bopp bi, loolu kese la. Kon man Diomaye waxam waxuma ko. Léegi nag comme Macky Sall dëpp na carte gi, fexe na ba rocc ci Ousmane Sonko dugal Diomaye, loolu Macky ko def ak Amadou Ba. Macky sax à la fin bëggoon naa dëpp carte gi, pousse élection yi pour Ousmane Sonko bokk. Wax nag Amadou Ba, Pita Ba, moo tax tey ma ne Amadou Pita Ba lan la bokk ak Diomaye, lan lañ seq? Loolu ah Diomaye war nañu ko wax, lan la Diomaye seq ak Pita Ba?
Ah, question nga. Question.
Diomaye Nañu wax lan la seq ak Pita Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Ñoom ñaar ñooñu jubawuñu. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo ak Bas ak Amadou Ba jubawuñu. Est-ce que xam ngeen loolu? Te Abdoulaye Daouda Diallo dafa yoroon budget, ministre du budget. Amadou Ba yoroon ministre de l'économie et des finances. Ñoom ñaar jubawuñu. Léegi ñoom ñaar ñooñu, 5000 milliards xaw ma 7000 milliards yi ñuy wax dette cachée bi, ñoom ñooñu dañoo am rôle bu bari buñ ci joué. Dañoo am ak ki dee Mamadou Moustapha Ba. Moom am na chance ndax dee na. Moom am na chance ndax bu ko fekkoon heure bi moom problème yi sérieux lay am. Léegi ñaar ñi fi des muy Amadou Ba Julde Pita Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñaar ñooñu dañu leen a war a woo. Seen dossiers yi pare nañ, rapport yi leen tey yëpp a ngi fi. Lan moo tax Diomaye Diakhar Faye justice ba léegi mënta woo Amadou Julde Ba Pita? Lu tax justice mënta woo Abdoulaye Daouda Diallo? Diomaye Diakhar Faye, lan nga seq ak Amadou Ba, loo seq ak Abdoulaye Daouda Diallo? Loolu ay laaj la. Bu ngeen déggee Ousmane Sonko naan oui, député yi amu leen fulla, amu leen fayda, ñu leen indi ay dossier 50 millions ngeen ci jàpp. Bu ngeen amoon fulla du ngeen ci wax. Ay dossier milliards a ngi fi, ay rapport épinglé, ay nit ñu jël dossier yi teg ko fële. Amadou Ba lay waxal ak Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Ousmane Sonko xam na ne ay rapport moo leen épinglé, Diomaye moo ci teg tànkam na ñooñu kenn du leen woo. Lii moo di dëgg. Léegi Diomaye lan la seq ak Amadou Ba ca élection ya ba Diomaye waree bokk ca parrainage ba ca Conseil constitutionnel bañ na woon Amadou Ba dafa dugal 2 milliards? Ana dossier ba? 2 milliards de corruption, amoon na plainte. Macky Sall aj élection yi ndax corruption boobu ñu doon wax. Waa Benno Bokk Yaakaar toog ci digg assemblée bi wax ko fa. Ana coow loolu? Macky Sall day pousse élection yi pour Ousmane Sonko mën a bokk. Ba Macky Sall day pousse élection yi Ousmane Sonko bokk, Diomaye lan moo nekkoon position? Mi ngi ci kaso bi, moom ak Amadou Ba Julde Ba ak Amadou Ba Pastef ak ñoom Cheikh Diba. Ay tur laay tudd de. Jalou Mousse, ban rôle lañ doon jouer autour de Diomaye ak Amadou Pita Ba, premier ministre Macky Sall, pour que ñu bañ a pousse élection yi?
Naka lañ def ba Diomaye mën a bokk ci élection yi ba ñu repêché ko au niveau du Conseil constitutionnel? Ñan ñoo jàllale Diomaye gannaaw ba ñu taxawee na Diomaye mënut a jàll? Dañ ko recalé première fois. Ñu ne diaspora bi lañ jël seen ay parrainage dugal ko. Loolu dañ ñoo sëlëm. Mais la jàllale am Bassirou Diomaye Faye, est-ce que loxo Amadou Pita Ba génn na ci? Parce que bu leen fàtte ne boobu jamono Amadou Ba moo téye Conseil constitutionnel ba Macky Sall accusé ko ne oui, 2 milliards dafa dugg Conseil constitutionnel yoo xam ne dañu corrompre ay juge. Ci la sukkandiku pousse élection yi. Yéen bu il faut ñu tegaatal leen film bi. Cheikh Diba, ministre des Finances, Amadou Ba, ancien ministre des Finances, Mouhamadou Moustapha Ba, ministre des Finances bu dee, Abdoulaye Daouda Diallo, ancien ministre des Finances, ñoom ñii lan lañ seq ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Question la jàllu muus. Ñu jàll ci leneen, daañ ci dikkaat. Ab laaj la bu may laaj Diomaye ak ñi xam daañ ma wax lan lañ seq ak lan lañ waxtaane ci suuf ci ginnaaw Ousmane Sonko ba li xew tey xew. Bu ngeen gisee may wax lii, dama leen bëgg a xamal ne stabilité, maanaam dal ak jàmm ak jubóo, mënta am parce que dañoo dëpp carte gi. Carte gi soo ko dëppee, kenn du mën a wure. Ki war a toog bu toogul, ki warta toog bu toogee, toog bi du jekk. Lii mooy li xew ci réew mi. Léegi nag Macky Sall bi ñu tuumaal, Macky moo tànn Amadou Ba na mooy candidat. Ñu dem ba ci biir, Macky Sall du mooyu Amadou Ba, jàppale wu ko, campagne wu xeex ko. Bi Macky Sall di pousse élection yi ne dañoo jël 2 milliards dugal ko Conseil constitutionnel, corrompre leen, Amadou Ba mii la waa Benno Bokk Yaakaar tuumaal ne moom moo ko def. Ñoom seen biir ñoo doon xeex la veille des élections. Fàtte ngeen ko, dama leen koy fàttali. Loolu fu mujj? Ana histoire ba?
Kon daal daanaka bu ma déggee daal, kon bu ma jàngatee ni Macky Sall xeexee Amadou Ba te tànnoon ko.
Macky Sall.
Diomaye mooy Macky.
Macky, non, Macky Sall ak Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo jubóowuñu. Jamono bi may wax ak yéen, jubóowuñu. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Dama leen di jox analyse politique ak réalité politique pour ngeen yeewu. Seen xel yi lañ soxla, soxlaatuñu seen xol yi ak tëll tëll yi. Xel yi lañ soxla. Jamono jii may wax ak yéen, Macky Sall du wax ak Amadou Ba, du wax ak Abdoulaye Daouda Diallo. Teg leen seen baaraam foofu. Jamono bii may wax ak yéen, Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba, laaj leen Diomaye lan la séq ak ñoom, ndax ñi ngi wax wala waxuñu, ndax moom Diomaye moo leen di protéger, waaw wala déet. Ab laaj laay laaj nag, damay laaj de, bu ma kenn yóbbu kër yaa ma di tax, comme ni ko jigi di waxee. Laaj leen Diomaye ndax am na lu mu séq ak Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, waaw wala déet. Diggante Diomaye ak Macky Sall, li ngeen yéen ci patriote, li ngeen jàpp ne moo ci am, yéen ñi ëpp ci yéen jàpp ne wéy Diomaye Macky Sall moo koy manipuler kër kër, yéen ñi ci bari yéen a nga ca mboy ga, xamu leen lu xew, amu leen lecture bu baax. Yéen ñu ci bari amu leen lecture bu baax, da ngeen nekk ci passion mais nekku leen ci raison. Ndax Diomaye ak Macky Sall seen diggante mënul neex. Li tax mënul neex mooy Macky Sall jubawul ak Amadou Pita Ba, jubawul ak Abdoulaye Daouda Diallo. Boo gisee ñaar ñooñu nekkatuñu biir Benno Bokk Yaakaar tey, ñoom def nañu réunion Benno Bokk Yaakaar, mais ñi ma lay tuddal nii, gisoo Amadou Ba dem na yoonam ut mouvement, Abdoulaye Daouda Diallo fële. Macky Sall du wax ak ñoom, da leen a mere. Te ñooñu bu bis bu leen Diomaye waxee lan la seq ak ñoom, di ngeen xam ne Macky Sall ak Diomaye, li ngeen foog ne moo am ci seen ñaari déggoo ci rek soow demeewul noonu. Parce que Diomaye mënta juboo ñaari noonu, mënta ànd ak Macky ànd ak ay noonu Macky. Il faut que yéen patriotes yi ngeen yeewu, am les bonnes informations. Xamu leen li xew, yéen a nga ca mbooy ga. Am na nag ñuy dox ngir bëgg ñu def la mise en accusation de Macky Sall sur la haute trahison, pour accuser Macky Sall de trahison. Am ñu ci dox guddi bëccëg, mais dañ jàpp ne loolu Ousmane Sonko moo ko war a porter, yóbbu ko ci assemblée bi, député yi def ko pour ñu accuser Macky Sall, woo ko àtte. Man ma jàpp ne loolu Diomaye moo ko war a def.
Waay ndaw Samb.
Diomaye bi mu bëggee def ay projet de loi am ci moo ko bind yóbbu ko ci assemblée bi, assemblée bi voté ko. Diomaye bu bëggee topp Macky Sall, lan moo ko teree mu demandé El Malick Ndiaye, mu demandé député yi ñu réunion, Pour def benn projet de mise en accusation de Macky Sall pour haute trahison. Lu tax Diomaye defu ko? Lu tax ñu bëgg Ousmane Sonko déclenché ko? Ousmane Sonko, c'est le chef du gouvernement. Mais loolu dafa am lu ki nekk, dafa am lu ki laxas, dafa am lu nekk ci ginnaaw. Ousmane Sonko lañ bëgg a tegal ndëgg sërëx. Dañoo bëgg a jël Ousmane Sonko dóor ko ci kaw Macky Sall. Soo ko dóoree ci kaw Macky Sall, Macky Sall mere Ousmane Sonko, ñoom ñu jaar ci ginnaaw dem récupérer Macky Sall ak électorat am, parce que xam nañ ne appareil Pastef mënuñu ko am, pour que ëllëg coalition bi ñu bëgg a taxawal, coalition boobu ak Benno Bokk Yaakaar la. Dañoo bëgg a jël Macky Sall dóor ko ci kaw Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko moom moo ne nañu téye Macky Sall, nañ ko accuser de haute trahison, indi ko ci assemblée bi. Macky Sall mer ak njabootam, ñoom ñi nekk ci ginnaaw di xam loolu, jaar ak Diomaye ca ginnaaw fële, ñu dem récupérer Macky Sall. Macky mer, mere Ousmane Sonko, ñëw ànd ak ñoom fee ak Benno Bokk Yaakaar, ñu def seen bloc. Bu leen fàtte ne Benno Bokk Yaakaar bi ngi dem élection législative présidentielle, Amadou Ba moo nekkoon seen candidat, amoon na 34, 35%. Fàtte ngeen ko yéen patriote, yéen fàtte ngeen lépp. Yéen moom li ngeen reyee démb sax fàtte ngeen ko. Politique moom boo ko nekkee di wax di yuuxu te da ngay fàtte loo reere biig, fàtte ko, bokkoo ci. Fekkee la ci boole, mais bokkoo ci.
Gars yi, waxtaan bi lu mu neex neex neex, tapotage bi moo koy ëpp doole. Sécuriser live bi, mën ngeen dépasser 339 K yi franchement.
Li ma leen di wax nii, du ngeen ko dégg ci benn télé, du ngeen ko dégg ci benn plateau chroniqueuse ou chroniqueur. Li ma leen di analyse, li ma leen di wax fi, du ngeen ko dégg fenn. Fii ngeen koy déggee. Bu ngeen ko bëggee déggaat, fii ngeen di ñëwaat. Ma ne dafa am ñuy jouer jeu bi ñuy jouer clan bi. Ousmane Sonko la ñu bëgg a isoler, diaboliser ko, dóor ko ci kaw ñëpp ba mu taxawee ne ñi mere Ousmane Sonko ñëpp ñu def bloc ànd ak ñi ñu war a àndal ñoom ñëpp pour taxaw jàpp ne bu loolu amee ñoom mën nañoo am li ñu bëgg, mooy deuxième mandat, am seen majorité. Ma ne leen même loolu sax bu ñu ko réussir woon, jaxase Macky Sall ak Ousmane Sonko keneen keneen ba ñoom ñu dem récupérer Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar rek benn ñëpp, bu ñu ko defoon tamit du tax ñu mën a gagner Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp bu ñu àndoon du ñu gagner Ousmane Sonko. Waaye attention, loolu gënul ci ñun. On est en politique, on doit être des stratèges, on doit pas être des râleurs blablabla. Bla. Non, non, cerveau lañ soxla. C'est pas parce que am nañu doole que dañuy naagu. Lu ñu bari bari doole, bu ñu may suñu noonu ñu dajaloo di dajaloo di dajaloo di dajaloo. Attention, il y a des risques. Bu ñu am doole ba naagu, bu ñu leen boolee ñoom ñëpp ba ñu ànd, 34% yi ñu fi amoon élection présidentielle, bu ñu grignoté grignoté, même bu Ousmane Sonko nekkee candidat, mën nañoo dem deuxième tour ak moom. Li ma leen di wax, science politique laay wax ak yéen, réel politique. Bàyyi leen di naagu, fëgg dënn. Ñun élection la ñu nekk, ka élection la ñu nekk, politique la ñu nekk. Moo tax ñoom ñu bëgg a jël Macky Sall dóor ko ci kaw Ousmane Sonko pour que Macky Sall fippu noonoo Sonko, ñu jaar ci ginnaaw récupérer ko pour mën a def seen bloc. On est en politique de, te dañoo war a fal Ousmane Sonko. Yéen patriotes yi laay waxal, dama bëgg ngeen yeewu, jël seen xol yi, ut cadenas, ngeen cadenas ko, caabi lawbe ko, te ubbi seen xel yi. Tell tell ji, pell pell ji. Jamono bii Ousmane Sonko ay xel la soxla, xel, parce que dafa am nooni biir ak nooni biti, ñaari noon la am. Nit nag bu nekkee ci xeex boo xam ne dafa am noon ci biir kër gi, am noon ci bitim kër gi, dafa war a am njaboot gu yeewu, njaboot gu muus, njaboot gu naju nasu, njaboot gu xam lees waxul, mais pas njaboot goo xam ne tell ma rajax. Loolu bari na ci ñun de, tell ma rajax. Yeewu leen te ngeen teey tey déglu ñi ngeen war a déglu. Chroniqueur yi nekk télé yeeg rajo yi di wax ni moytu leen leen, xamuñu dara. Ci plateau yi la ñuy toog di wax, ñu leen jox xaalis ñuy wax, di xalamal Sonko, di xalamal Pastef, ngeen kontaan yéen ñëpp, ñuy am ay vues ci seen YouTube yi, di lekk seen xaalis kot nappaaje seen i jeeg. Télé yeeg rajo yi, amu ci benn télé booy taal ak rajo di fa jëlee xam-xam, amul. Sénégal gépp man du ma leen déglu. Amu ci télé ak rajo chronique benn booy taal di fa déglu science politique pure et dure, amul, amul xam-xam. Samba Mbayar, YouTube, vue, xaalis, nappaaje seen kuy fen, wax caaxaan. Lii ma leen di wax nii, lii ma leen di wax, du ngeen ko dégg fenn. Ousmane Sonko après le 8, Ousmane Sonko stratège lay nekk. Politique stratégie la, da ngay toll foo xam ne da ngay adapté wu. Tey Ousmane Sonko dafa soxla ay nit ñu stratège. Stratégie lañ soxla, xel lañ soxla.
Parce que ñi ñuy xeexal, boo amee ñaari noon, biir ak biti, ñaari ennemi nga am. Hitler xaw na gouverner àdduna bi yépp ci doole. Damay indi misaalam pour ngeen xam, yéen patriotes yi, parce que ñu ci bari dañuy naagu, dañuy am doole, da ngeen fuga naagu ba mu ëpp. Seen naagu googu ci ngeen di detteeloo. Hitler kenn ëpp ko woon doole bi xeex àdduna bi yépp la lëmbee, fu ne mu fa front. Hitler lan moo ko faagaagal? Li mu yoroon ci doole kenn amu ko, mais lan moo ko faagaagal? Capp fii, capp fee, capp faa, fu ne nga ubbi fa front di xeex, ut ay noon fu ne. Front bi mu ubbi à l'est vers la Russie en période de froid, période d'hiver, muy dem vers l'est, ses chars, ses équipes, sedd bi ñu enlisé wu. Russie yi ñoom di ñëw def front est vers l'ouest. Les alliés, France, Angleterre, États-Unis ñëw jàppale leen, ñu tànc Hitler. Russie yi jógee à l'est di ñëw, Américains yi, Anglais yi, Français yi jógee à l'ouest, ñu tànc leen. Lii mooy defetu Hitler. Erreur stratégique la. Booy xeex doo ubbi front ñaari front, est ouest la ubbi, ñu tànc ko. Ousmane Sonko dafa am tey ñaari front, biir ak biti. Xel la laaj, stratégie. Patriotes yi, stratégie lañ soxla ci yéen, xel. Est-ce que li may wax leer na? Li may wax nekkul ci plateau yi télévision yi de, nekkul ay jàkkaarloo kii, ay Sans Limite kii, ay yu kenn xamul, ay Seneweb kii, ay Sene News kii, ay Walfadjri kii, ay li may wax du ngeen ko dégg foofu de, amu fa. Yeewu leen, xam ñi ngeen di déglu ak ñi ngeen war a déglu, ñuy yàq seen xel yi, di nasaxal seen xel yi, yàq seen i temps ci waxi kasaw kasaw. Ousmane Sonko ay boroomi xel la soxla, ay ñuy teg stratégie, di pousse pion, di wure. Fii la, foofu lañ toll de. Benn noon lañ amoon, tey ñu am ñaar, bii ci biir, bii ci biti. Tey la xeex bi gën a metti, tey la taxawaay bi gën a tar, tey lañu gën a soxla xel, tey lañu gën a soxla mbooloo mu am xel, tey lañ gën a mën soxla ay stratégie pour mën cee génn. Su ngeen ko deful, dañuy échouer. Ousmane Sonko du am li mu bëgg. Lu leer laa leen wax, bu leen naagu de. Su ngeen dawalul xel, Ousmane Sonko day lajj, te bi yoon ñoom duñu ko rate. Bi yoon Ousmane Sonko buñ ko nee ciix, c'est fini, dootul jóg daa iman. Man maa leen wax loolu. Te yéen ñi nga xam ne yéenay dooleem, doole ji mbooloo la, doole ji fit la, doole ji xeex la, waaye doole ji surtout xel, xel, xel muy teg ay pexe ak i stratégie. Surtout jigéen ñi, jàmbaar ngeen, mais da ngeen a passionné. Xuloo, xeex, bàyyi leen loolu. Coalition Diomaye, teg leen ko fële. Abdourahmane Diouf, ñooñu kër gi ñu dëkk sax mënuñu koo gañe. Ñoom seen kër sax Ousmane Sonko moo ko gañe. Abdourahmane Diouf, élection ba amee këram, waa njabootam Ousmane Sonko la ñuy votel. Ñooñu lu ngeen xuloo ñoom? Lii mooy li am. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen xam ko. Bu samedi midi 13 heures na fa fekk ñëpp. Bernde yi, man mii dinaa fa joxe plus de 2000, 3000 sandwich ak ay boissons. Man dinaa ko fa joxe, séddale ko pour patriote yi. Bernde yi, mobiliser ay nit, ay car ñu ñëw, ñu ci bari. Man loolu dinaa ko def ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp. Kenn ku ci nekk dugal nga ci sa loxo, ku ngeen yëg ak ku ngeen yëgul. Yéen ñii di déglu, ku lu ci waaye mën a def, paas bi ngay jox nit mu dem, sandwich bi nga ko génn, tout ça, lu xeebuñu dara. Lu waaye am na ko ci def, parce que Sénégal nga koy defal. Li mooy xeex bi. Te bu leen déglu ma Samba, bu leen déglu ma Demba, bu leen déglu Paate, bu leen déglu Xujja, ku dul ki ngeen wóolu. Ki ngeen di déglu na nekk Ousmane Sonko, wala bu nekkul Ousmane Sonko, nekk koo xam ne li muy wax dafa aligné wu ci li Ousmane Sonko di wax ak fi Ousmane Sonko jëm, te ngeen am confiance ci moom. Parce que léegi loolu mooy li gën a jafe. Léegi ku taxaw ne xujj toog ci télé bi wala toog ci miiru Facebook am, ñu xam ko, mu nekk benn kàngam ci biir Pastef, ñëpp xam ko, xam ne kii Pastef la, te moo yor paaka bi rendi Ousmane Sonko. Kon lu kooku mënoon it bokkul ci Pastef, waaye kóolute bi nga war a am ci moom, ci xam ndax kii noonu Ousmane Sonko biir la, waaye ànd na Ousmane Sonko biti, Loolu xam-xam moo la ko mën a may pour nga xam ndax naafeq la wala moo ko Ousmane Sonko ànd. Moo tax confiance jafe. Yàlla nag du nit, Yàlla du nit. Ndax Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye moo fi taxaw benn bis génn na, balaa yàgg Ousmane Sonko dina génn wax, parce que am na ci suñu biir, ci suñu biir ñoo xam ne ñoo bukki yi sàngoo deru bëy la. El Malick Ndiaye ko wax, du samay wax, moo ko wax. El Malick Ndiaye moo ne am na ci suñu biir ñoo xam ne ñooy bukki yi sàngoo deru bëy. Am ko waxee, ku nekk wax fii, ku nekk jàpp na ñi dañuy wax Ousmane Sonko dina génn wax. Boobu ba léegi Ousmane Sonko waxul. El Malick Ndiaye ko waxoon de. Xëy na Ousmane Sonko dafa jot, xëy na mu wax bukki yi sàngoo deru bëy yi, xëy na soreetul, xëy na yàggatul, mën naa am yàggatul. Waaye El Malick annoncé woon na ko de, bukki yi sàngoo deru bëy yi, waaw, yàggatul. Moo tax Yàlla du nit.